TV ñëw tey Sorano, ñu fi sargal Soleil Levant. Diggante Soleil Levant ak Bamba Fall, Bamba Faye, lan la?
Loolu dafa yàgg. Bamba suñu xarit la, suñu doomu ndey la, suñu lépp la. Lu yendu ci Bamba fanaan na ci ñun, li fanaan ci ñun fanaan na ci Bamba. Donc bu ko defee lii tey, def na lu ko war, def na loo xam ni boppam la ko defalal. Bamba mooy Soleil Levant, Soleil Levant mooy Bamba. Malheureusement nag ñëpp mënuñu ñëw ndax dañoo nekk tournage. Moo tax ma ne ñàkkul man ma ñëw nuyu public bi, sargal ko, après ma delluwaat.
Waaw, tey gisuñu Aziz, dégg nañ ni dafay bëgg a dem Màkka, gisuñu Sanex, mais bi ñu gisee Zozo mel na ni Soleil Levant yëpp teew na.
Mais sant Yàlla, parce que Aziz mi nga Màkka, mi ngi Màkka di ñaanal Sénégal yëpp. Saneex mi ngi tournage, mais Saneex, Aziz ak Cheikh Ndiaye benn lañu. Bu kenn ñëwee rek mel na ñëpp ñëw nañu. Loolu dafa yàgg.
Waaw, bi Wiiri Wiiri jeexee, ñuy xaar waa Soleil Levant ci fan?
Léegi léegi ni ci septembre bi dina am leneen lu nga xam ne moo raw Wiiri Wiiri, parce que ñun lii rek la ñu xam, théâtre. Woyuñu, fubaluñu, karaté wuñu, théâtre rek la ñuy def. Wiiri Wiiri lenn la woon rek, génn nañ ko jox ko Sénégalais yi, dañu jël leneen aussi jox ko Sénégalais yi.
Waaw, nit ñi di xool Wiiri Wiiri, nit ñi di xool Wiiri Wiiri, ñi naan Zozo daa bëri tiitar, ñi naan daa soof, ñi naan ci koy artiste. Comportement boobu nan nga koy waxee Sénégalais yi?
Bëriwuma tiitar daal, je suis naturel, je suis naturel, loolu daal laa mën a wax.
Nit ñi dem nañu ba naan sa digganteeg Soumboulou nekkatul théâtre kese, relation amul la, lan nga ciy leeral?
Théâtre kese la, amul leneen. Théâtre kese la, amul leneen.
Ñu ngi lay jaajëfal. Ah, ñu indil leen bàyyi mi bàyyoo ñëpp di bëggal ñëpp tey ci Grand Théâtre TV, ñu fas yéene séq ak moom baat ak tontu. Bàyyi, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay fay. Grand Théâtre TV, ma leen di ñaanal gudd fan, jëm ca kanam, kawe kawe ba doone ay télé. Di nuyu waa Sénégal gépp, waa àdduna bépp, sama waa koñ, waa Thiès, sama yaay, samay soxna, ñëpp, bàyyuma kenn daal.
Samay soxna.
Sama jabar, yow da ngay dugalaate, sama jabar Umu Konaate di la béggee.
Bàyyi, tey lu waral sa teewaay Sorano?
Waaw, sama teewaay dara la waralu ko lu dul Sidi Diop ak dégg gi ma dégg ñu ngi sargal waa Soleil Levant fii. Da ko xam Soleil Levant xam ni Thiès la, te man Thiès wala Saneex, ku ma xam-xam ni Saneex ay sama idole, mooy sama yëf, ci moom laay rootee, sama xarit, sama lépp, ma koy nuyuwaale bu baax a baax. Kon di wax ni tey ñoo xewle daal.
Waaw Baye, ñu gis nga fitnaal say locataire, noonu nga koy dundee wala say locataire dafa am ñoo ci nopp?
Noonu daal locataire yi dëng moo tax ma koy rokkanti, mu leen doon jubbanti rek di leen teg ci code, mais wuyuwu ma daal, bandiwu ma, melu ma noonu.
Baye, ñu ne Baye bu takkee ndigam day def ñappaa xuy rëy.
Waaw, boobu damay wane sama amet sœur yi ma yore lan la rek, du dara, ay amet sœur la rek.
Ñu ne pas namm doo da laa teg fitna.
Kooku maa ko man ñaari yoon, bëccëg bu nar kàmm laa ko nox, seen waa kër ñëpp di ko teg bët. Bàyyi li ngay def.
Namm doo nee na fu mu la jàpp nga jaawale APS beeg Ila Touba bi.
Waxul dëgg, dégg nga, APS ak Ila Touba benn la yow it.
Déet.
Ah, du benn.
Péage bi am na fu mu yem, Ila Touba am na fu mu départ.
Kon da baax na.
Nee na bu la jàppee ngariñ télé bi dina la gënal li ngay def.
Non, coolul, moo ko jaaree mu koy yëy comme si ngom on circulé dans mon bouche, waaw.
Lu lay xeeñ? Dañoo gis benn geste ñu naan xaw ma lana lay xeeñ.
Ndam, ndam rek, ndam.